Kon noo ngi sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam. Nuyu ñëpp nuyób islaam, am mbégte del siwaat ak yéen ci sunu salaatu gi nga xam ne Sëriñ Abdu Samad moom Sëriñ Suxaybu moo ñu ko bindal ci loxoom. Te salaatu gi nag ñu di ko fekk ci Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma, wala bu la neexee Miftaaxu Sahaada fi salaati ala xayri saada, téereb Cheikhul Xadim boobu nga xam ne sama turandoo Sëñ Basiiru radiyallahu taala anhu nee na sëñ bi ma ko wax ne bokk na ci li waral yoonu géej gi. Danañ ko fekkaat ci Muqaddamatul Kubra fi salaati alal busra, nga xam ne mooy xidma bi sëñ bi wayaat ci biir géej gi. Moo tax mu naan min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu haadihi al muqaddama. Kon salaatu gi danañ ko fekk ca ñaari téere yooyu, Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne la ko tax a jug mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi turu yonent bi, tur bu ne mu def ci salaatu ala nabi. Waaye la ko tax a jug mooy tuubal sun borom, waaye la ko tax a jug mooy ñaan sun borom, waaye la ko tax a jug mooy tawhid ju sell, tawhid ju dara koojul la def ci biir, rawatina ci tarjumaan ju njëkk ji. Kon sunu salaatu gi ca foofee la jógee. Sunu waxtaan nag ci salaatu gi nii la nar a tëddee insha Allah, te ñoo ngi ñaan Yàlla mu dimbale ñu ci. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji ila hawlika wa quwwatika. Allahumma a'inni wala tu'an alayya wansurni wala tunsur alayya wahdini wa yassir al-huda li. Sunu waxtaan nii la nar a tëddee. Dara ñëw ci baatub Albashir di sëñ bi indi turu yonent bi bi mu indi ci biir salaatu gii, dañ ci ñëw, waaye indi maxnaa bi, waaye tamit danañ ñëw ci njariñal salaatu gi, ngëneelam ak ay njariñam. Waaye nag danañ ñëw tamit ca mujj ga ci salaatu gi ci wàllu adat, ci wàllu numérologie, ndax da cee am solo lool. Salaatu gi nag mi ngi ñëw ci buntub xarful baax, nga xam ne 22 tur tolloog Habib moo ci ne. Yaakaar naa sax secret bunt boobu salaatu gii la, ndax 20 xaraf ak 20 baat ak ñaar moo composé salaatu gi, tolloog limub salaatu yu nekk ci bunt bi. Kon nañu ñëw nag ci maxna alxabib. Maxna alxabib nañ ci ñëw. Alxabib nag xam ngeen ne turu yonent bi la. Maxna kii albashir laa bëgg a wax. Albashir turu yonent bi la. Sun borom wax na ko inna arsalnaaka bil xaq bashiran wa nadhira. Ñun Yàlla de yónni nañ la yow yonent bi ci dëgg, ngay bégle di xuppe. Mu dellu waxaat faqad jaakum basirun wa nadhir. Dikke naa leen, indil naa leen koo xam ne moo leen di bégale di la xubbal. Kon bashir mi ngi ñëw ci ala siixati fa'il, nga xam ne siixa mu ba sifatun mubaalaxa la minal busaara, minal busaarati bu la neexee, wala nga ne minal bishaarati bi dammil baa'i wa kasriha, lu ci ne mën naa ne. Kon bashir siixa mubaalaxa la, fa'il, koo xam ne daal dafa jotal ci bégle, dafa indi xibaar yu neex. Kon kooku mooy Bashir, tur wu am solo la. Al bishaaratul mutlaqatu nag moom ci lu baax rek lay nekk. Kon yonent bi mooy kii bégle, mooy kii nga xam ne mooy bégle. Al bashir loolu lay fere, kii bégle. Inna ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasira. Kon Mooy ki nga xam ne day bégle ci àjjana, di xuppe ci sawara. Kon Bachir mi ngi noonu, mooy ki nga xam ne mooy bégle. Moom nag ñëw na ci alxuraan lu bari de, sun borom di ci melal yonent bi ci tur wi: inna arsalnaaka bil haqqi basiran wa nasiran wala tasal an ashaabal jahim. Suratul Baqara aaya 119. Mu tudde foofu basiran wa nasira, mooy ki nga xam ne mooy bégal ñi méngoog man, mooy kii bégal ñi ma topp ci yool bu tedd. Kon mi ngi noonu. Mu dellu waxaat: yaa ahlal kitaabi xad jaakum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min rusuli an taqulu ma jaana min basirin wala nathir faqad jaakum basirun wa nathir wallahu ala kulli shay'in qadir. Kon gis nga tur woowu ni mu ñëwee, faqad jaakum basirun wa nathir. Mu dellu waxaat: xul laa amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma shaa allahu walaw kuntu a'lamu alxayba la astakthartu min alxayri wa ma massani suu in ana illa nathirun wa bashirun li qawmin yuminuun. In ana illa nathirun wa bashirun li qawmin yuminuun. Kon turu basir woowu moom itam ñëwaat na foofu. Maay bégal ajjana ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla. Allah taabudu ila allaha innani lakum minhu nathirun wa bashir. Suratu Hud aaya 2. Ne ngeen bañ a jaamu kudul yàlla, ngeen bañ a jaamu kudul yàlla, man de damaa ñëw di xupp ñi mooy yàlla. Waaye wa bashirun lil mutihina, di bégal ñi nga xam ne dañuy topp yàlla. Gis nga sax ci suuratu Yusuf aaya 99, falama an ja al bashiru alqaahu ala wajhi fartada basira, ci xisab Yusufa ak baayam ba Yaqoob, mooy bi ñu indee xamisu simisu Yusuf boobu. Waaye gis nga wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi, wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi basiran wa nasira walakinna akthara naasi laa yaxlamuuna. Dañ laa yónni yow yonent bi ci nit ñëpp ngay bégle di xuppe, waaye li ëpp ci nit ñi xamuñu kooku. Foofu gis nga baatu basir bi ñëwaat na jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna arsalnaaka bil haqqi basiran wa nasiran wa in min ummatin ila xalaa fiha nasirun. Gis nga baatu bashir gi ñëwaat na jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Basiran wa nasiran fa arada aksaruhum fa hum laa yasmahuuna. Suuratu Fussilat aaya 4. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala kat basiran wa nasiran fii naxtaan la, melal la ci alxuraan. Alxuraan day bégal awliya Allah ñi méngoo yàlla, waaye nag di xupp noonu yàlla yi. Kon bashir gi mi ngi noonu, ñëw na ci alxuraan lu mat jege juróom-ñetti yoon. Al bashir gi sëñ bi indi fii ci salaatu gi tamit turu yonent bi, te mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wasritna ilayka muhammadin al bashir. Al bashir mooy kii bégal ñu topp yàlla ci tiyaabo, ci ab yool, nga xam ne contraire am mooy an nadir, mooy kiy xuppe. Te sax sëñ bi sax li ñuy wax yëpp sëñ Tuubaa tënk na ko tënk bu gàtt, dañ ko indi ca Muqaddamatul Amdah, tënk bu gàtt maana al bashir gi ñuy waxtaane. Al bashir nag ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Tey moom mbégte la ndax Bachir la ñuy waxtaane, Muhammadin al Bashir. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaaka sahidan wa mubashiran wa nasira wa daaxiyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munira. Kon Bachir dafa bokk ci turu yonent bi, borom xar kanam gu nas nasi gi, ki nga xam ne mooy indi xibaar bu neex. Kon Bachir mi ngi noonu, ki bégle. Al Bachir mooy bégalaa kon bi, mooy kii xibaar, xibaar boo xam ni huwal muxbiru bi ma yasuru, xibaar bu neex. Alxuraan nag tudd na lu bari ci melal yonent bi ci ne moom Bachir la. Inna arsalnaaka bil haqqi basiran wa nasira wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasira. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, moom mooy bégle ñi topp Yàlla, mooy bégal ñi ragal Yàlla. Moom sax mooy busra Isa ibnu Maryama. Moom la Isa ibnu Maryama bégale woon aw nitam ne leen dana am kuy ñëw sama ginnaaw, turam mooy Ahmadu. Mooy busra Isa. Moo tax bokk na ci ay meloom. Gis nga sax Bachir sax dafa bokk ci melaw sun borom. Ndax sun borom mooy moo ne yaa Sakariya innaa nubashiruka, ñun de yow Sakariya ñoo ngi lay bégal ci doom joo xam ne turam mooy Yaxya. Mu del waxaat yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu ci surat Tawba. Sun borom daal dañ leen bégal ci yërmaane ak ngërëm ak àjjana joo xam ne xéewal gu sax moo fa ne. Ak la mu wax ci suuratu Maryama, is qaalatil malaikatu yaa Maryam inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu Isa Maryama, ismuhu almasihu Isa ibnu Maryama wajihan fi dunya wal axira. Même alquran moom itam dafa ñëw di bégle ci aw yiw. Sun borom wax na ko ci alquran, inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almuminina. Kon gis nga baatu bashir daal ni mu amee maanaa, sun borom melal na ko boppam, waaye melal na téeram bu tedd bii nga xam ne moo ne ci kaw suuf te du bindeef, muy alquran, te gën lépp lu dul moom. Waaye melal ko ab yonenteem bi nga xam da ko yónnee ngir yërmaane, ne moom kat bégalaa kon la, kuy bégale la. Bu nu demee ca muqaddamatul amda fi masaayal miftaax, salla wa sallama alayhi alfattah bi alihi wa sahbihi kama malal aqda, danañ fa fekk baatu bashir gi, sëñ bi leeral ko leeral gu am solo, ne bashirun liman lillahi bil haqqi yusinu. Yonent bi daal mooy kii bégal ñi nangul Yàlla ñëpp, moo leen di bégal. Kon bashir mooy noonu ak ñami bégle. Waaye nasir, gis nga, nasirun liman bil kufri wa shirki yox nanu. Kon bashir ak nasir mooy ñaari tur lañ yoo xam ne ñoo jàkkaarloo. Yonent bi nag ñaar yëpp la en même temps. Kon bashir mi ngi noonu, tur wa am solo la, kii bégle. Kon ñëw nañ ci maanaa bashir gi ba mu leer. Nañ ñëw nag ci àggale salaatu gi. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow, Muhammad mi nga xam ne mooy bégale, na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam. Waaye nag wahab li bi jaahi, nag ma may ci barkeem moom Muhammadil Bashir, nag ma may ubbeeku ak yombal fil kitaabi ci alquran wal hadis ak hadis, nag ma may al fath wa taysir ci alquran ak hadis. Li la sëñ bi ñaan fii, ñaan gu am solo la. Kon képp ku bëgg am ak ubbeeku, sun borom yombalal la alquran, del sikkar salaatu gi, ndax sëñ baa ngi ko ci ñaan, te yow mi koy sikkar yaa ngi koy ñaan. Te salaatu ala nabi boo ko dee jàng, di jàng ak ñaan, ñaan googu sun borom da koy nangu. Ku koy faral di ku koy sikkar lu bari, sun borom dana defal ak ubbeekoo ci alquran. Te ubbeekoo ci alquran ak hadis nag mooy lépp, ndax xam-xam yépp ak fànn yépp mi ngi ball ko ci alquran ak hadis. Ñooy ndeyu xam-xam yépp, ndeyu yiw yépp, addina ak alaxira mi ngi ball ko ci alkitaab wal hadis, mooy alquran ak hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Salaatu gi nag boo ko xoolee valeur numérique am mooy 1409 su ma jumul, 1409. Kon al Bashir mi ngi noonu, moo jàkkaarloog an Nasir.
Mooy bégal ki nga xam ne ñi gëm Yàlla, yonent bi moo leen di bégal. Waaye mooy an nazir, mooy ñiy xupp, kuy xëpp ñu weddi Yàlla, mooy bégal ñi ko topp. Kooku mooy al bashir. Bashir dana firi feeñuk mbir ànd ak taar ak rafet. Bashir dana firi alxasanul wàcc, ku rafet kanam. Kon Bashir mi ngi noonu. Kon Bashir mi ngi noonu. Alxuraan Yàlla da ko mel ne moom Bashir la. Kitaabun fussilat ayatuhu qur'aanan arabiyan li qawmin ya'lamuuna basiran wa nasira. Alxuraan nag day bégal ñi gëm Yàlla ci àjjana, waaye di xupp ñi wedd Yàlla ci sawara. Kon gis nga Bashir tur la wu am solo min asma'i nabi sallallahu alayhi wa sallama, ci turu yonente yi la. Albasir nag ismu faaxil min bashara, mooy kii bégle, kii bégal ñi ragal Yàlla ci ngërëmal Yàlla mi moom mbindeef yi. Bashir mooy kii bégal ñi ragal ci ñu am sécurité bis penc ba. Bashir mooy kii bégal ñi am cofeel ci suñ borom, di leen bégal ci gis suñ borom ci bis penc boobu. Mooy kii bégal ñi topp Yàlla ci tiyaabo ak njéggal ak ajjana ak rammu. Allahu akbar. Kooku mooy Bashir. Siixa mubaalaxa, mu ñëw ci fail, muy ki nga xam ne day bégle, di bégle, di bégle, di jotal ci bégle. Kon Bashir mi ngi noonu, turu yonent wi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal ci ki nga xam ne mooy sunu sang, sunu kilifa, di wasila, sunu wasila ci yow. Kooku nag mooy Muhammadil Bashir, mooy Muhammad mi nga xam ne mooy bégale. Kon salaatu gi, allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al Bashir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi fil kitaabi wal hadis al fath wa taysir. Valeur numéro gam mooy 6409 laa bëgg a wax, 6409, 6409. Loolu mooy adadu nafsi gu salaatu gi. Loola nag mbir la, ndax boo jëlee, xam nga mu ngi tudd alfattu, di ñaan Yàlla ubbi ko ci alquran ak hadis, te Yàlla mooy fattaax, Yàlla mooy ubbi waa kon bi. Fattaax valeur numéro gam mooy 489, 489. Boo ci yokkee ñeenti arafam yi moo la jox 493, ndax 489 plus 4 égale 493. 493 boo ko multiplier par 13 ahad moo lay jox 6409, di valeur numéro wu salaatu gi ëppul yéesul. Ba tey baatub albashir, baatub albashir moo lay jox 1243. Loolu mooy 113 baax yi nga multiplier ko par xuwa 11 mu jox la 1243. Waaye ba tey Muhammadin al Bashir moo lay jox 1335 boo ko arrêté. Loolu nag moo lay jox 89 fois 15 moo lay jox 1335. Te 89 nag mooy xakiimu, nga yokk ci xuwa, 78 plus 11 moo lay jox 89. 89 fois 15 égale 1335, tolloog Muhammadinil Bashir. Ba tey boo jëlee alfathu wa taysir, xam nga sëñ bi neen waxab li bi jaay fi kitaab wal xadis alfathu wa taysir. Baatub alfathu ak ay ak taysir soo ko arrêté da lay jox 1469. Ba tey alfathu Wa taysir gi sëñ bi jeexalee salaatu gi: Allahuma salli ala sayidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al basir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi fil kitaabi wal hadisi al fatha wa taysir. Al fath wa taysir boo ko arrêté dalay jox 1476. Kooku nag secret la, mbóot la. Ndekki al fath wa taysir mooy sallallahu ala Muhammadin. Am na ñu wax ne valeur numéro gam 368 la, waaye boo ca boolee alif ga, alifuk ala ga, boo ko ci boolee 369 la. 369 nag di sallallahu ala Muhammad, boo ko multiplier par 4, te baatu Muhammad ñeenti yoon la ñëw ci alxuraan, moo la jox 1476, tolloog alfathu wa taysir. Kon xam ngeen ne salaatu gi ñu doon waxtaane daal di salaatu Muhammadul Bachir, salaatu gu am solo la, salaatu gu am doole la. Képp ku bëgg am ubbeeko ci alxuraan, bëgg am ubbeeko ci hadisu nabi, ahadisu nabi sallallahu alayhi wa sallama, del farala wird salaatu gi. Salaatu gi nag li moom ay baatam 29 la, 22 laa bëgg a wax. Li moom ay baatam 22 araf la, tolloog Habib. Li moom ay xarafam 108 la, tolloog xaq. Valeur numéro gam 6409 la, di fattaaxu nga yokk ci ñeenti arafam yi, muy 493 fois ahad 13. Kon gis nga mën nañoo yem fii ba beneen jotaay ñu ñëw ak geneen ak yéen geneen salaatu. Comme neex mën nga koy sikkar 22, comme neex mën nga koy sikkar 108, comme neex mën nga koy sikkar 66, comme neex mën nga koy sikkar 92 limu Muhammad, comme neex mën nga koy sikkar 1335 limu Muhammadul Bachir, comme neex mën nga koo sikkar limub alfatu wa taysir te mooy 1476, comme neex mën nga koo sikkar limub 1243. Yépp ay limam la. Ku ci bëgg lim ma nga mën nga koo sikkar 6409 wala nga sikkar ko 1000. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.